Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Est-ce que loolu moo ci
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alaa ci loo ne?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah, alhamdulilah. Kocci kocci rek.
Naka kenn dalug démb ga?
Waaw, alhamdulilah.
Ak xëyum tey mi?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Doom, ci loo ne?
Ay, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Bu tawee, climat bi dafay neex.
Neex ci yow. Alaaj. Climat bi dee neex na ci yow. Am na ñoo xam ne day fi ne nii.
Jaaxle nañu de. Am na ñoo xam ne nelawuñu.
Nelawuñ démb yëpp.
Ndax senn gi. Ndeysaan. Taaj paan. Ñoo xam ne dañuy bokk rek wër paan bi. Mel ni liir ni muy nekkee ci biiru ndeyam, ni muy tëddee. Ñoo xam ne noonu la ñuy tëddee wër paan bi.
Yal na Yàlla doolu sutura.
Wallaahi, ndeysaan.
Voilà, seen émission tës bi kon tey nag, seen Wave ak Expresso mi nga xam ne nag moo nekk forfait buur yu baax yi, ñoom ñoo leen ko may. Seen Wave nag, gis nga ko, yónnee alaaji xaalis bitim réew mu dikk te doo fay dara. Waaw, loolu moom neex na di. Ah.
Baax na. Seen Wave dee ngi toj dëkk bi.
Ah.
Waaw, mi ngi toj dëkk bi de.
Toj wala xar.
Sénégalais yi daal, ku leen amal njëriñ te naxoo leen.
Ngi tas dëkk bi de.
Boo leen wooyee ñu wuyu la.
Wallaay.
Parce que dund gi daa métti, daa cher.
Ah, baax na. Tabaski bi de def na lu dara jarul nag moom. Yombalal na leen yónnee xaalis bi.
Maa ne daal sa waay daal fu ne daal boo fa coppatee dara, alaaj.
Waaw kay.
Ab réduction bu ndaw. Boo ko dajalee daal, léegi nga am dépense su ñaari fan.
Waaw.
Waaw.
Ah, loolu la de.
Coppeti bi teg ci be.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaye bëgg a lekk lépp.
Jibril Karaane tey moo leen invité Gorée añ. Day anniversaire tey.
Ah yee.
Ah, sunu waa ji, joyeux anniversaire.
Dëgg fa Yàlla, xaw ma ban laa ci war a njëkk a teg de, waaye daal ñaar yëpp a doy waar.
Ah ouais.
Waaw, suñu benn imaamu koñ moom moo fi jógee, imaam Ñang Baalo.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, foofu sa cité Junkoom.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, allahu amiin, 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 amiin.
Masay ma.
Dem na dema dema dem alaaji ba tànk yi ak feebar bi, waaye xale yee koy may loxo, ndeysaan, mu ne jumaa ja rek.
Masay njabootam yëpp, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Maa la ko wax.
Jàkka ja rek.
Ndeysaan. Yàlla xaare aljana yi gën a kawe.
Bis bu ne daal alaaji, jàkka ja rek mooy papa ñoom grand njaga njaga ñaa.
Dafa bàyyi woon xel ci bisu tay bi.
Waaw, wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ko jaale nag njabootam gi yëpp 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 yëpp. Ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe bi ci ay seedi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Wallaay ndeysaan.
Fa am solo de.
Ay waay ah.
Fa am solo de.
Ndeysaan.
Di bàyyi xel bis bii.
Wallaay, wallaay, imaam waay sama xarit ndeysaan.
Fa am
Sama goro ba Amadou Sira Thiam ñoo bokk benn koñ, ndeysaan.
Ndeysaan.
Cay waay, démb la ma doom ji woo rek, ndeysaan. Ne ma sa baay ba day, sa baay ba day am na day dem na.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla xay àjjana.
Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amiin, amiin waay, amiin waay.
Sant Yàlla rek.
Amiin.
Ku ci Yàlla may nga dund ak sa wayjur ba nga mën cee jaamu Yàlla, yow santal Yàlla. Yàlla desee lu la dara de, parce que gunge boo gis nag am na fu muy yem.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wayjur moom yàgg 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 dañuy dem bala fi.
Ndeysaan.
Waaye bu la Yàlla dimbalee nga am as teraanga, Yàlla bàyyi leen fekk seeni fan ba ñoom ñu mën a lekk sa teraanga, loo def xeebal, loo jaamu Yàlla xeebal ci ñoom.
Wallaahi.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loo jaamu Yàlla ci ñoom rek xeebal.
Waaw, suñu rakk ji itam Lamp Fall nekk fële ci Medina Gounass, moom it waajuram dafay jóge.
Ndeysaan.
Waaw, góor gi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ay waay, cay waay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cay ndeysaan, ndeysaan, cay yow.
Ndeysaan.
Ndeysaan, cay waay. Ah, adduna dee ngi noonu, alaaji.
Waaw.
Adduna moom mi ngi noonu de. Lay metti yàgg na fi. Metti.
Yàgg na ci kaw suuf ni fi teraanga yàgge noonu la fi mitit yàgge.
Déggoo ñu ne gën a metti la amul, gën a bees la am.
La ilaha illallah. Ay muñal. Cey man moo muñal alaaji.
Baatu muñal.
Baatu muñal. Daf doon génnee muñal. Ah. Cey baatu muñal. Cey waay jële baatu muñal.
Ndeysaan.
Ah. Ah.
Sama am di biñ ko laajee Seydina Ali.
Waaw.
Muñ mu ni muñ du yàlla teg la nattu ci ay ñàkk ak ay tiis ak ay nit ku faatoog yooyu de. Nee na loolu du muñ de. Loolu dogalu yàlla la moom mënu ci pexe. Mooy amoo ci pexe, da nga koy accepter rek mbaa nga weddi. Da nga koy accepter mbaa nga weddi. Mu ni muñ nag mooy bànneex tegu ci sa kanam. Ok, dara teewul la ko gute nga bàyyi ko fa.
Allahu akbar.
Jongo ma ju mel nu ko neex. Wala xaalis bu mel bu sakkan lool tegu ci sa kanam. Ñun la jël ko te saaga amet. Nga ne la mukk ci àdduna. Sama ngor mooy mu mukk ma koy saaga.
Allahu akbar.
Nee na loolu mooy muñ, muñ lu neex. Te jekk te dara teewul la koo lekk.
La ilaha illallah.
Loolu ay muñ, waaye lii dogalu yàlla la.
La ilaha illallah.
Accepté la mbaa nga weddi.
La ilaha illallah.
Loolu Seydina Ali waxoon ba muy jàngale muñ.
Cey.
Gore am solo.
Waaw, loolu mooy gore.
Jaalewaat suñu sœur bi tamit Fama Jaxate bu meeri Sam Notaire, rakkam dafay jóge. Waaw, jërëjëf Pape bi, ñu koy jaale ci yàlla. Alaaji muñ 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 muñ, alaaji bu saaxu nee nañu ko mën bariwul.
Bariwul.
Boo ne non non non, garaawul, amul benn problème, man naa ko muñ quoi, garaawul, amul benn problème. Nee na muñ amatu fa.
Muñ amatu fa.
Waaw, non non, man kay sama yaay bi ma waxee gaayen ci laa ca pare quoi. Non, naa bàyyi mu sedd, muñ amatu fa de.
Waaw.
Non, garaawul sa waay, lii yëpp dama ko teg ci affaire yàlla la rek. Naa muñ, naa muñ.
Pexe amul quoi.
Nee na muñ amatu fa. Muñ maanaam boo waxee rek alaaji rek. Muñ nga jeex na.
Muñ nga jeex na.
Allahu akbar. Te muñ nag ak a metti, muñal.
Muñal.
Barki démb bi ñoo dem ci suñu dëju baay bi. Maak Chérif Moustapha ñoo bokk oto. Sama rakk ji la conférencier Moustapha.
Moussa Aïdara Chérif.
Ñu waxtaan ci affaire muñ. Mu ne ma góor gi ñu dem ci dëjëm day. Dañoo toog mu génnee benn téere. Ne ma Chérif, xam nga kan mooy Ibrahima Dasuxi? Ma ne ko déedéet. Mu ne yàlla nga ko nattoo woon genn soxna soo xamante ni alaaji. Buñ tegoon coupe du monde tontu. Ak wax ju ñaaw sëñ bi ak jëf ju ñaaw ci biir kër gi, ndaw saay jël ko ba.
Baro saf làmmiñ.
Ay ilaha illallah. Ba ci jumaa ji nga xam ne alaaji Ibrahima Dasuxi moo koy jiite. Nattu yi ko ci yàlla ji di teg. Daara ji ñëw gën a yées.
Amul noflaay.
Ndongo yi dañuy dem ba di ko comploter.
Amul noflaay.
Te moo leen di jàngal alxuraan.
Amul noflaay.
Moom daara.
Sëñ boobu ku mën a ku gën a sonnee ni kooku gëmuñ ne yàlla sàkk na ko xanaa. Te mu nekk jaamukatu yàlla bu mag.
Waaw.
Jaamukatu yàlla wëliwu yàlla. Waaye yàlla teg ko yooyu rek. Alaaji Chérif Moustapha nee na bis dafa jot. Waa ji ne bërtëtët yeewi ndaw si. Ndax sonn. Bandone jumaa ji. Tas daara ja. Rek dugg ci biir àll bi. Nee na man daal il faut ma wuti yàlla daal. Nekk nii daal.
Fa mu nekkoon la yàlla ne.
Waaw, il faut ma wuti yàlla.
Oh.
Waaw, wuti yàlla daal laay defi fi mu nekk nii. Parce que nag vraiment mënatu ko. Nit rek la. Rek mu xuus.
Fa mu nekkoon la yàlla ne.
Chérif nee na Ibrahima ngi topp àll bi alaaji di dox. Day dox di dox di dox ba mujj gi muy dal ci ay garab. Lëndëm lëndëm. Di ko xaaj. Di jàll, di ko xaaj di jàll ba mbëkku.
Allahu akbar.
Maanaam Doxam gi dafa dem ba sës.
Mënatul dem.
Sës.
Mënatul dem.
Mu yem ci ay nit, ay doomu aadama. Ñëpp a nga yor ay barba. Alaaj. Ñooñu nag ci koor lañu dëkk. Jaamu yàlla koor. Jaamu yàlla koor. Mu ñëw gis leen. Bu ngoon jotee. Amul teg ay añ de. Ay teg ay ndogu de. Déedéet. Su ngoon jotee daal alaaji. Kenn nay dem taxaw nële.
Daal di tàllal loxo borom bi ne ko ndogu jot na. Ñaan yàlla. Teraange yi, teraange yi, booli yu mag yoo xam ne sëñ bi michu yeeg ginaar yeeg fruits yi jolli jolli yu sedd ji. Daal di wàcc. Ñu teg ndogu. Lekk ba suur. Dañ koy def tour de rôle nii comme cercle bi.
Waaw.
Bis dikk rek moom ci cercle bi moom la. Ñu ne ko demal fële. Sa tour la, demal. Demal taxaw ñaan yàlla. Comme ça ñu ndogu. Sëñ bi laa lay wax nii, Ibrahima Dasuxi ñëw taxaw. Ñaan borom bi bay bëgg a dee, benn bool wàccul.
Waaw.
Ñu ne ko sëñ bi kaay. Mu ñëw, keneen dem. Ñaan yàlla. Teraa ngay wàccaat. Gaa yi ndogu. Ca ëllëg sa ñu ne ko dañ koy testawaat. Ne ko demal. Demal taxaw fële. Te nga ñaan. Ñun lii la ñuy dundee di. Te ku fi nekk it nii la. Sëñ bi laa lay wax nii, waa ji alaaji ñëw taxaw tàllalaat loxo. Ñaana ñaana ñaan ba xotteeku. Luy nuroog tàndarma wàccul. Ñu délégué keneen. Ba muy ñetteelu fan. Ñu ne ko nag comme que nii lay demee nag, dañoo doon ñaan daal, bu ko defee ñu ñaanalante. Nga dem. Nag dañ di ay
Yow jige yàlla.
Mu xalaat xalaataat dem tuuti dëpp. Ñëw ne leen am na lu ma leen fàttee laaj. Te yéen it am na loo leen ma fàttee laaj. Laajoo leen ma fi ma jóge. Man it laajuma leen.
Yéenay ñan.
Yéenay ñan ak teraanga gi, yéen lan ngeen di ñaan yàlla ba yàlla di leen teraangal nii? Loolu jaaxal na ma. Te man nag jaamukatu yàlla laa.
Wallaahi.
Dama yoroon juma, yor soxna, yor daara. Dëkk ba maa daan àtte. Maa nekkoon seen Omar bun Xataab. Jiite dëkk ba. Dégg nga?
Ñëpp a ngi lay dégg.
Maa ngi nii. Waaye léegi yéen nag, yéen li ma leen di laaj mooy, lii ngeen di ñaan muy ñëw, yéen lan ngeen di ñaan? Alxuraan la wala lan la?
Wala jat la wala mocc.
Ah. Ñu ne ko waaw, ñun nag dafa am benn wëliwu yàlla koo xam ni muñkat la. Muñkat la, muñkat la, muñkat la. Ñu naan ko Ibrahima Dasuxi. Ñun daal bu ñu demee taxaw fële rek dañ naan yàlla, ñu ngi lay ñaan ci barkewu Ibrahima Dasuxi, muñkat bu mag bi, wëliwu yàlla, suturaal ñu, jàppale ñu, ñu am lu ñu dogee sa koor gi. Ndax kooku fa ko yàlla ji teg. Ñun de ci barkeem la ñuy dund nii de, ñu nekk suñu njaboot yépp ci barkeem Ibrahima Dasuxi moom la ñuy dund nii. Laa ilaaha illallaah lazi. Teraangaay yi ñu am yépp ñun daal ci barkeem lañ koy amee. Muñkat, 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 jaamukatu yàlla. Muñkat, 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 jaamukat. Kooku muñam gi yàlla teraangal na ci lu ne, ndax muñam googu mu nekk.
Allahu akbar.
Suñ tund wi yëpp de, tund wi yëpp koo fi gis daal génnee na ci daaraam yooyu, ndax gis nañ li muy dund. Waaw, muñ, muñ rek, muñ. Ñi fii tund boo continué woon di nga rombaat yeneen
ñëpp daal ay taalibeem la ñu daal.
Ñun daal, ñun lii la ñaree suñ njaboot gi. Muñ leen rek ni jëmm ju tedd yi nekk ca dëkk nangam ñu daan ko Ibrahima Dasuxi.
Dasuxi.
Fa la teraanga gi di jóge. Ñun de lii la ñuy ñaan yàlla de.
Xam ne
Tari wuñ dara. Waaw, moom daal buñ jiitalee Fatiha daal, lii rek lañ ko ci tegal ñun.
Ci barkeem.
Rek. Waaw, muñkat la, muñkat la, jaamukatu yàlla la. Waaye muñ nga, muñ nga, muñ nga, muñ nga la ko yàlla ji di ruse ba lu waay ñaan ci moom, yàlla ji ñoo fekk si la.
Moom du présenté wu de.
Présenté wu na.
Non. Ah.
Mu ne leen Ibrahima Dasuxi fan la dëkk? Ñu ko fii rek. Boo génnee Ngeexoox Njóob mooy borom dëkk. Njóob la. Xale bii ne ci rajo bi, Mansour Diop, daaraam la génn. Mu xam ne moo jàngal Mansour Diop. Te Njóob googu moo ko sanc.
Moo ko sanc.
Daaneel garab ya samp fa lépp. Sëñ bi la ko jabar ja doon wan ak waa daara jaag léeg-léeg. Mu ne leen Ibrahima Dasuxi googu dey man mii la. Gaa yi ni jàkk ne ko yow.
Bu sàgganee ñu rey ko de, ndax duñ ko gëm.
Mu ne leen waaye yàlla dafa dogal muñ gii ngeen bàkke ma, dama ko mujj ba. Dama muñ a muñ ba mënatuma muñ. Ma daw, dama sàqi. Fase ndaw sa, bàyyi jumaa ja mimbar ga, tas daara ja, daw. Ñu ne ko sëñ bi lagal. Yàq nga sa teraanga, bëgg a yàq suñu teraanga. Te ñun sa muñ googu dey moo sañ tund wi yëpp. Te gis nga teraanga yi ni mu toll, gis nga bool yi. Bernde yoo xam ne sëñ bi foo natt misu ak ganaar, te dañuy taxaw rek Tudd turam rek teraangay wàcc.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Alaaji, xanaa Yàlla ngi ànd ak aji ñi muñ.
Wallahi wal azim.
Ay, dafa metti.
Ndeysaan.
Wallahi.
Dafa metti nag.
Jàngale nga lu am solo.
Lu am solo.
Attention.
Lu am solo.
Mantulaay muñ. Caalit jarul jaru
Wax dëgg Yàlla.
Caalit jaru ko.
Ay waay, loo muñ mu jeex.
Wallahi.
Daa delluwaat de.
Xisa bu am solo.
Ak mën a jeex.
Daa delluwaat de, alaaji.
Xisa bu am solo.
Daa delluwaat.
Mën na jeex.
Delluwaat ca jumaa jag daara ja.
Ndeysaan.
Ah waaw.
Muñ dafa metti na boo koy def instant boobu. Ak ay metti.
Am na ñoo xam ne tey bu ñu la nettalee seen démb.
Looluy muñ bi.
Dafa metti, alaaji.
Bu ñu la nettalee, am na ñoo xam ne bu ñu la nettalee seen démb, alaaji, même bu ñu koy nettali ñoom dañuy kontaan daal.
Dañuy kontaan.
Te pourtant bañ cay dund, nit ñi ñu ngi leen doon wax naan leen muñal.
Ah, metti. Metti woon lool.
Non, mënatuma ko. Ñu ne déedéet déedéet déedéet, sa waay ëpp naa def de.
Wallahi.
Gis nga, mag sama yaay mos nañ ànd dox Fann, hôpital Fann, ba rond point fii CICES bi, réer ci rond point bi.
Akbar. Allahu akbar.
Ndax ñàkk paas. Ma am malade Fann, sama mag bu góor. Ñu doxee Fann ba réer CICES. Dañoo réer, xamatuñu pont bi fu ñu war a jaar, ñu réer.
Fu dem Cambérène.
Pour dem Cambérène, benn grand moo ñu for. Saa bu ma fa jaaree sama oto tey, dama naan muñ boobu la.
Waaw, muñ nga la. Muñ nga la.
Waaw.
Tous les jours ma fa jaaree rek faw ma wax loolu.
Bul yeggali, bul yeggali, taxawal, yow da ngaa gaaw ci tuur xéwal.
Koo gis am na ay jaar-jaar.
Bàyyil, bàyyil yooyu.
Non, muñ.
Da ngaa gaaw Gaaw ci jooy lool.
Waaw. Bu la kii nettalee, bu la Mbay Jaw nettalee bosam.
Waay waay, alaaji, ñëpp la.
Bu la billaahi wala.
Jarul caalit de.
Aajul salit.
Xam nga ni kii.
Ah, da suux.
Boo xam ni waaw yow.
Man de jaajëf. Ndax man samay gëstu sax samay gëstu sax Dasuuxi bokk ci woon, tax nga ma cee gëstu fi mu nekk nii, gis naa ci moom loo xamante ni bii yëpp dafa doy waar, Dasuuxi.
Sa muñ ci ngay dundal Ndeysaan.
Ah, moom nga ubbi nii.
Moom laa ubbi ci tasawuf beeg ci teddaange yi mu am ak tarixam bi mu créé rifaa yàgg. Man de jaajëf, man daal jaajëfati rek. Ay Chérif, waaye Chérif, waaye Chérif, yal na Yàlla fay la waaye.
Jar na gëstu de.
Amin, amin.
Jar na gëstu de.
Ah, defal ko Moustapha Aïdara.
Ndeysaan.
Sëñ bi ci biir oto bi nii ñuy dem.
Ndeysaan.
Billaahi, mu ne ma sa baay bii nga jëm ci ñaanam gi de. Dañoo toog nii rek mu génnee téere bi. Ne ma sëñ Moustapha, ma ne ko naa, mu ne ma ndax xam nga Ibrahima Dasuxi?
Ndeysaan.
Fekk ñuy wax ci mbiru muñ. Waaw, xale yi dee leen muñ, dee leen léegi léegi léegi. Waaw, bu ko defee nag kon yal na Yàlla yokk teraanga ji.
Miin waay, miin waay.
Yal na Yàlla yokk sutur gi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yokk teraanga gi.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu, alaaji?
Wallaahi.
Waaw, bu ko defee nag, waaw, moom daal caalit daal jaru ko.
Waaw, jaru ko wallaahi.
Jaru ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Caalit jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Jaru ko de, jaru ko de. Wallaahi ajiwu salit.
Oh non.
Exemple njàngale bu am solo nga def. Wallaay.
Non, bu doy waar.
Lu doy waar.
Wallaahi Yàlla xam na ko.
Mais alaaji, koo xam ne yow sa
Wallaahi.
Doy waar.
barke moom la gaa yi di tedde.
Yow soo arrêté muñ ba foo jëm, fu ñeneen ñi jëm?
Non, fu fan alaaji, borom kër du sàqi. Xam nga loolu ban jàngat la ci am?
Tout un peuple yaakaar
Maanaam borom kër Du sàqi.
du sàqi.
Njiitum tund du sàqi, njiitum réew du sàqi.
Wallaahi.
Délégué dak ci quartier du sàqi.
Sàqi.
Ab ministre warata sàqi.
Yow yaay solution.
Oui, yow la.
Yow yaay solution.
Gis nga fii mbas mi toll nii. Bu gaa yi démissionné.
Déedéet.
Punkal mi ci kaw, il suffit mu jéem a wane nii rek moom Macky.
Non.
Yox yoxi rek.
Face.
Maara di Italie. Non.
Mais Mais aussi alaaji, ñu interpeller population bi.
Amul sàqi.
Ñoom ñépp nañ ci farlu. Nañ ko def combat collectif. Nañ ko def combat collectif.
Alaaji, kilifa du sàqi.
Du sàqi.
Combat collectif ba xanaa xamoo ca kilifa ga lay départ.
Waaw.
Xam nga ñee ña nga woon seen combat collectif ñoom ñëpp.
Waaw.
Waaye kilifa gii taxoon ñoom ñëpp ñu nekk ci combat collectif. Imagine waa ji keroog ba mu leen feeñoo ne leen: Man maa sàqi.
Mana.
Waaw, ñooñu mënuñ fi woon jaaree jour boobu, alaaji, ñoom it sàqi.
Kay.
Ndax ñoom ci muñ.
Kay.
Ci muñ lañ doon jàngee loolu.
Kay.
Ca kañ doon xoolee muñ nga ne leen muñatuma, daaw naa. Ñoom it mënoon nañu wax ne abanta gas jeex.
Mooy
Ñoom am na nu mu doon yàgge foofu. Bu ñaanatee Yàlla dara du wàcc.
Mooy waa ji nga
Ndax moom muñatul.
Waaw.
Muñatul.
Bu ko defee ñoom dootuñu woor ti ndax duñu amati lu ñu ndogoo, jaamu Yàlla ga far fay.
Mooy waa ji nga doon nettali ci ñaari way juróom ya demoon ba dellu ba mu dugal leen ci ay kees. Xoolal muñ ko mu muñ.
Ka doon xaar yonente Yàlla Moussa.
Waaw, xoolal muñ googu rek. Xoolal muñ googu.
Bul rey sama waajur yi mukk lu mooy dañoo gis yonent Yàlla bi nga wàccee ci kaw suuf.
Xam nga kooku dafa jaayanteeg Yàlla. Yàlla nangul ko. Léegi nag moom itam nag Yàlla jaayanteeg moom ci chargé ko moom mu jël en charge ay way juróom. Lépp lu wax ci ñoom mu koy def.
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Ndax bu leen sàgganee lu toll ni tarfatal ayn rek, Sàqi na.
Waaw.
Waaw, sàqi na de, sàqi na de.
Njiit daal en tout cas du sàq.
Yal na Yàlla fayal ñu suñuy.
Voilà, seen Wave nag moo leen may xista boobu ak Expresso may leen tam émission bu mag bi. Waaw kay.
Walaay mooy émission bu mag bi.
En tout cas xisa bi de moom. En tout cas
xisa mi toj nam réew.
En tout cas xisa bi de dama dëggantaan.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Yal na Yàlla guddal sa fan, Chérif.
Xam nga taxaw naa jigéen toog.
Ndeysaan.
Alfa wala layli wala layli bi nga doon nettali waa ji seq ga.
Waaw, walaay ndeysaan.
Bu dul woon seq gi ka jox courage.
Kenn waxatu.
Aduna tukki.
Kon kay tund woo yëpp fer na instant bi.
Ay, mag ñee ba nga xam-xam.
Super.
Mag ñee ba nga xam-xam yii.
Di leen jege, di leen jege dafa Di leen jege dafa baax de.
yii mooy affaire. Ah, yii mooy affaire yii moo baax.
Di leen jege dafa baax.
Yal na Yàlla fayal ñu mag ñi.
Amiin Allah.
Amin, amin.
Dañu daan jël histoire nit. Seet as lëf benn séquence ci dundu El Hadj Ahmed Aïdara. Bind ko ab téere, bind ko ab xisa, bàyyi ko fi. Après ñeenti siècle, juróom, juróom benn. Benn waaye ñëw liir ko, waxaat ko ci rajo. Million ngi nit jaruñu wàcc. Tey Dasuuxi mi. Ban siècle la woon? Mi ngi juddu ban année?
Xool ko.
Day pousser nit ñi à ce que ñu dem xool sax ay jëfam.
Mu ngi juddu 1200, mi ngi juddu 1200, non, mi ngi juddu 1236 la juddu.
Ba 2021.
Ba mille mi ngi faatu. Dafa am wuute, dafa am wax 1236, am ñu wax 1255. Waaw.
Yàlla yal na Yàlla dolli sutur. Alaaji.
Waaw.
Ndaw si.
Mu ngi dee 1296. Xoolal 1296 ak léegi nga toog fii rajo Zik FM di nettali Dasuuxi.
La ilaha illallah.
Ndax bind baax. Léegi nag au lieu ñu bind benn séquence ci li ñu xam ci dundu Mantulaay ci lu rafet, ci dundu Mbay Jaw ci lu rafet, déedéet, dañ lay saaga. Benn phrase bu gàtt la ñuy saaga, di la saaga rek.
Wax la yu ñaaw.
Damaa nangu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ni yenente bi addis la de, addis lañ doon jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni dafa am benn catégorie bàkkaar, catégorie boo xam ne ci benn groupe la ñu nekk, groupe WhatsApp boo xam ne bàkkaar yooyu donc ñoo fa dajaloo. Bi gën a tuuti ci ñoom, bi ci gën a yooy, mooy nit ku takk way juróom bu jigéen di sëy ak moom.
Moo ci gën a.
Moo ci gën a yooy ci groupe boobu, groupe bàkkaar yooyu dajaloo. Bi ci gën a yooy, bi ci gën a tuuti, mooy groupe, mooy nit ku takk way juróom bu jigéen di sëy ak moom.
Mooy bàkkaar bi ci gën a mooy garaaw.
Bi ci gën a mooy garaaw ci groupe boobu noonu. Ñu ne yéen kon bi ci gën a ñàng, mu ni nit kuy ŋàññi nit ci lu dul dëgg.
Allahu.
Yàq deru nit ci lu dul dëgg.
Allahu.
Mooy chef nekk te loolu moo gën a bon sax nit ku takk ndayam.
La ilaha.
Wallahi wala azim. Ta bàkkaar boobu noonu di ŋàññi nit ci lu dul dëgg.
Waaw.
Di ko saaga Sosal ko, saaga ko.
sosal ko. Allahu.
Moo gën a fort.
Xaaral ma yàq ko rek.
Waaw. Moo gën a fort ci groupe boobu nga xamante ni bii ba ci gën a lompoñ, ba ci gën a xiiboon, mooy nit ku tëdd ku takk ndayam di sëy ak moom. Ngeen foog ni kawanaa bi.
Moo tax dama ko ragal ah di jàpp nit di ko jugé loo xam ne.
Alaaj kaa ñu tës rek. Waaye ba ma fekkee ci daju yaayu daaw da caan nuyu ma.
Waaw.
Ne ma grand leen rek laa bëgg nga waxal ma ko ba avancé. Ma ne ko lan la? Mu ne ma nee ma baal naa la rek. Ma ne ko ah loo def? Mu ne ma non non, nee ma baal naa la rek.
Du la ko wax. Du la ko wax mukk.
Buñ jógee armée ba fii yëpp maa ngi lay xool.
Billaay.
Ma mbetteel quoi ci yow tey. Ma ne ko waa léegi loo def? Mu ne ma non yow nee ma rek baal naa la ak rek comme ça ma mën a yeewee ko.
Dara. Baal naa la
Ma ne ko baal naa la ak. Mu ne ma jërëjëf, woon ma ginnaaw di dem. Nee na armeel ya bu ñuy dugg ba bi ñuy denc ba génn.
Tranquillul.
Ci la nekk sama ginnaaw di ma xool rek. Ñu dugg ci oto yi ba ñëwaat ba ci koñ mu ñëw fekk ma ca pied ba ma toog toogu ma woon ci sées den ak Maguette Ndiaye ak Awa Fall ak Maodo Fall LD debout.
Te am na baat bu garaaw nag.
Mu ne ma booy baal maax. Ma ne ko
Ah booy la la wax ko moo la mag.
Ko mag nijaayu bugaan bi fi ñëwoon daaw. Nijaayu bugaan boobu moom moo mag yaayu bugaan du ko di mag. Mag kii ko mag roxee c'est ka fop mag mag waaye yow. Alaaj suñ kër man suñ kër coolee bari man maay caat la di.
Waaw, xam naa ko di.
Doomu Saliñ Njaay bi gën a nekk xale 6 at la ma magee. Bopp ngand nii rek.
Mais léegi loo demee jaay.
Nijaayu bugaan bi fi ñëwoon keroog. L'autre jour mu naan man nijaay laa ci yéen.
Muy daal nga baal ma daal.
Ci ñun ci nag Nijaay laa ci buggaan, man ndeyam ma bokk. Ma ne ko ah, maay magu yaayam.
Ndeysaan.
Ñaar nàmp nañ, mu doog a nàmp. Ma ne ko c'est bon. Kookoo ko mag, kookoo mag nijaayu bugaan boobu. Toog nga naan kooku mag ma papa, nga naan ma lan? Ne ma yow nee ma rek baal naa la.
Mënuma ko reetee.
Waxal baal naa la rek te ma yeewee ko. Ma ne ko waa d'accord.
Baal naa la, wallaay baal naa la.
Baal naa la. Mu daal di yeewee ko dem.
Oh.
Kooku xam nga ne boo demee ca mbàkkaar yu foor ya la nekkoon rek.
Waaw, ci bàkkaar yi foofu. Sëñ si Amady Tidiane Sall mag. Wallaahi.
Yow xamoo ma. Même bu dee dañoo dëkk géej, waaye tamit yow seetaan ci télé nga am ci man, fréquenté wu ma la, rombante xëj na la ñuy def.
Ah.
Léeg-léeg ma rii romb la ak sama kalandoo bi.
Nga saaga.
Dégg nga ko defee nag, mu ne ma nee ma baal naa la rek, yow nga dem. Waaye ma nit ma dëgër fit ba dee, ma ne ko waa mais kii père. Mais loo def? Mu ne ma non non, yow wax ma loolu rek.
Du la ko wax.
Ma dem te dëj ba dafa bëri nit, macha Allah.
Du la ko wax.
Ma ne ko waa d'accord, baal naa la àq. Yow demee ci bàkkaar yi foor ya la newoon.
Waaw.
Léegi Léegi alaaji, waaye ñun nañ Ibrahima Dasuxi te noppi rek.
bàkkaar.
Gis nga alaaji, soxna si.
Waaw.
Sëra ma faatu ci corona gi. Mu dégg ci rajo yi Ablaye Diouf Sarr ne oxygène manqué wul ci réew mi. Te ñoom dafa am luñ dund ak seen sœur ba ak hôpital ba ca Yoff.
Ba ci Yoff ban?
Bii. Ñu dippee doomu Zenge Senghor. Dégg nga?
Ah oui.
Waaw, léegi Simer. Jox ñu ndaw si.
Sama sœur dafa feebar di faju boppa tey, xamuñu négam Covid la. Ba jouru tabaski bi mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko Philippe Maguilen Senghor. Ñun waa Yoff la, ñu yóbbu ko Philippe Senghor, mu nekk dans le coma. Ñu ne dafa soxla oxygène. Léegi ñu def ko sous oxygène. Léegi après ambulance bi war ko jël si pour mu dem defi ji rajo angiothoracique. Fu ñu defee rajo sax amul Philippe Senghor. Léegi ñu ni ambulance bi daf ko war a jël si mu dem defi ji rajo. Léegi taux de sucre am dafa yéeg torop. Léegi ambulance bi ci boppam, ñun ñoo ko woo jour tabaski. Ambulance bi dem na, xamuñu ñun ndeg dafa doon tabaski ji, xamuñu fu mu nekk. Ñun ñoo ko woo plusieurs fois pour mu ñëw pour mën a yóbbu sama sœur mu defi ji analyse bi, parce que il fallait qu'elle soit sous oxygène, ñu maintenir ko sous oxygène. Léegi bu mu ñëw, ambulance bi mujj nañoo koo woo ba mu ñëw, mais on a appelé plusieurs fois, ambulancier ci boppam nekku fa. Léegi bu mu ñëwee, ñu toog di xaar taux de sucre bi wàcc pour ñu mën ko yóbbu pour mu defe ji analyse am. Léegi ñu yóbbu ko mu dem defe ji analyse am ba pare, indiwaat ko Philippe Senghor. Léegi place ci boppam amul ci dëkk bi. Ñuy xool parce que il fallait qu'on la transfère. Léegi place amul, place amul ci dëkk bi. Ñu ni dañuy xaar, ñu ngi téléphoné fii, ñu ngi téléphoné fii, ñu ngi téléphoné fii. Sama sœur toog rek, ñun xam ñun tabaski ci boppam suur naa ko fi mu nekk nii. Léegi bi mu toogee ba taux de sucre bi wàcc, ambulance bi daal koy yóbbu, ñu defal ko taux, ñu defal ko analyse bi, indiwaat ko. Léegi ñu maintenir ko sous oxygène ba fa desoon ci Philippe Senghor. Léegi di xaar, di xaar place, di xaar place. Woote nañ fu nekk, place amul. Di xaar place, di xaar place ba ci guddi gi. Léegi on a affaire avec des employés yoo xamante ne bii sax da ngay tu te demandes da nga am seen place ñoom fii hôpital la wala feneen. Billaahi, ñu daal di toog, ñun woote nañ ba sonn fenn, médecin bi on a fait tout ce qu'on a pu faire. Léegi ñu toog ba ci guddi gi, infirmière bi daal di ñëw, daal di ne oxygène bi doyul, oxygène bi doyul, oxygène bi doyul. Léegi ñun ñu woote, ñun ñu perfusion sax da nga koy jënd Philippe Senghor, perfusion da nga koy jënd Philippe Senghor. Léegi oxygène bi li ci des bëriwul, li ci des bëriwul, li ci des bëriwul. Sama sœur noyyi li des ci oxygène bi. Xëy ñun fi ñuy dem pharmacie pour jëndal ko oxygène à notre charge. Sama sœur dee à 57 ans. Léegi ñun dañoo sonn, sonn nañ ci dëkk bi. Ñu ngi nii defar pont ba ba mu sàjj, pont ba def ci ay lampe, def ci ay jouet pour xale yi di jouer, def lampe ba yëpp tàkk. Foo fajoo amoo ko. Diouf Sarr démb, je l'ai entendu, Diouf Sarr nee na oxygène am na. Oxygène amul ci dëkk bi, nit ñaa ngi dee. Sama sœur saraxal nañ ko barki démb. Ñu daal di gëm Yàlla, nañ julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla fii la ko waroon a jaarale. Mais c'est très très dur dans ce pays là dafa métti, mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp. Les politiciens qui arrêtent xaalis bi ñuy jël, xaw ma lu ñu koy defee, ñu topp leen, nañ ko def ci dëkk bi, dëkk bi nit ñi faju. Moi, j'ai été en Europe pendant 17 ans, j'ai été en Europe. Foo feebaree ñu faj la, foo feebaree ñu faj la. Tu viens sans papier, ñu faj la. Fii mu nekk nii mbokk la. J'ai divorcé, ma ñibbisi, damay xoolaat naka lay def pour ñibbi waat Europe, ndax boo feebaree ñu faj la, boo feebaree ñu faj la. Sëñ bi, c'est un cri du cœur, c'est pour que les gens ñi ngi nekk ni Philippe Senghor ni nit ñaa ngi dee, les gens meurent, ñu ngi dee, ñun ñooy ñàkk rek. Foo baa nga ne sajj, bu guddee lampa yaa nga takk, oxygène amul ci hôpital bi, c'est à une minute.
Waaw, mais d'accord, léegi yow sa sœur bi bu mu feebaree, n'est-ce pas, du yéen ñaar yéen a nekkoon jour tabaski?
Ñun ñëpp hôpital, ñun ñëpp yeneen sœurs yi.
Dugaloon nañ ko ci biir wala?
Dugal nañ ko ci biir. Léegi ñun, le lendemain on est parti faire le test Covid, suñu famille yëpp.
Dafa positif ou dafa négatif?
Xaaral, ñun test suñu test. Les résultats ne sont pas encore sortis.
Ba léegi?
Ba tey.
Kañ nga defoon test?
Bañ ne le lendemain tabaski. Léegi toi, si tu as le virus, tu le contactes à tout le monde. Léegi yow ñëpp nga koy wàll. En attendant, ana résultat yi? Fii dañuy fontu.
Résultat yi ma Boo defee résultat, boo defee test yi, ci même jour bi lay génn mbala?
Génnul. Déedéet, dañu ne dans 3 jours. Jusqu'à hier on a été, résultat yi génnagul ba tey.
Voilà, léegi yow, au moment où nga nekk cas contact, nga ñu testé la, da ngay continuer dugg ci population bi di doxi say
Waaw, ñu dëjal ko, ñëpp ñëw, ñëpp, résultat yi génnul. Diouf Sarr, ma gis ko démb mu ni y a pas manque d'oxygène, y a manque d'oxygène. Barka Rasulaay, sama sœur bu oxygène amoon, dañuy wax rek yàlla yàlla béy sa toor. Bu fa oxygène amoon, mi ngi dund ba tey. Mais ñun lu ñu dal rek ñu ni yàlla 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 yàlla.
Da nga jàpp ne négligence médecin?
Négligence la ak un personnel non qualifié. Y a un médecin ivoirien moo fa nekkoon, jàppale ko ba bëgg a dee. Mais les autres que tu croises là, les sages-femmes, toi tu te demandes comment ils ont atterri à l'hôpital. Moi, j'ai vécu 17 ans en Europe. Barka Rasulaay, ñooñu bu ñu la fajee rek nga wér. Yàlla gi nekk ci ñoom, bala nga koo xam ne da ngaa feebar foofu, dañ lay faj ba kara ngay sangoo suuf. Fii oxygène amoo.
Da nga jàpp ne médecin yi nekk ci hôpital yi dañoo incompétent?
Même pas les médecins. Le médecin a su rebaisser le taux de glycémie ba mu wàcc. Ah, médecin bi bu wàccee, waa médecin bi dafa toog, moom dong moo fa nekk, ñëpp tabaski mu nekk fa, day sonn dem noppaliku. Tu as affaire à des sages-femmes, à des xawma lan, à des infirmières xawma lan, et d'une incompétence. Sëñ bi, boo demee ba sa nit nekk dans le coma, ñu naan la demal nga jënd fee perfusion, demal nga jënd fii, demal nga jënd fii.
Da nga jàpp ne loolu dañ ko waroon garder ci hôpital bi?
Oxygène moo fa waroon a am, ñu maintenir, y a pas de place.
Est-ce que du maladie li mu bëri ak Covid bi lu mu taux bi lu mu élevé moom moo tax oxygène manqué?
Diouf Sarr nee na il manque pas d'oxygène. Alors Diouf Sarr nee na y a de l'oxygène dans les hôpitaux. À Philippe Senghor, Diouf Sarr est de Yoff, moi je suis de Yoff, j'habite là. Oxygène moo manqué mu dee. Nañ waxante dëgg waay, yàlla yàlla béy sa tool.
Te léegi yow def nga test Covid, mais ba léegi amoo xamoo ba xam
Génnuñu résultat, génnul. Suñu waa kër ñëpp a dem def ji test Covid, génnul ba tey.
Parce que sa sœur bi moom dañoo confirmer ne dafa am Covid.
Covid.
Confirmé nañ ko.
Confirmé nañ ko.
Léegi yéen cas contact yëpp yéen a ngi circulé si dëkk bi leen
Ñun ñëpp ñun ñu neexee. Ñun ñu neexee. Covid bi après daf ko yóbbu, dañ ko sampal butéel. Butéel bi ñu ko sampal glucose la, moom moo monté le taux de sucre bi. Taux de sucre bi moo ko yóbbu dans le diabète, dans le coma diabétique.
Xanaa kon ñoom balaa ñu ko doon xool di ko sappal perfusion bi, xooluñu ba xam dafa am sucre mbala déet.
Mi ngi noonu. Ku jóg ci dëkk bi sampal nit butéel, dëkk bi ku jóg sampal nit butéel, boo sonnee sax na xaaral ma dem ñu sampal ma butéel, fekk toi tu as des antécédents. Négligence moo ko rey.
Te dañuy jàpp ne sibiru la ba da nga pali, dañ lay sampal perfusion.
Jërëjëf, dañ lay sampal perfusion, nga samp perfusion, perfusion bi yéegal sa taux de sucre, taux de sucre bi yéeg moo ko yóbbu dans le coma glycémique. Coma bi, il fallait qu'on la maintienne sous oxygène. Ñu ne sa oxygène, infirmière bi ñu ko wax oxygène jeex na, mu noyyi tuuti, fajar jot ñu tàggañu ko mu dee. Saraxal nañ ko bërki démb, ñu ngi jàpp ci yàlla. Mais man sama travail, dama ne damay dem, il faut donner ça, dénoncer ça. Xaalis bi ñuy jël di ko def ci ay pont ak politique, dañ ko def ci hôpitaux yi, nit ñi dund.
Parce que Sénégal, pour ku feebar doo faju
Da ngay dee, da ngay dee. Boo amul bras long da ngay dee dans ce pays, da ngay dee. Billahi wallahi talaahi, les gens ñu ngi dee, yàlla rayu leen, nit ñee leen rey. Nañ waxante dëgg waay sëñ bi, ku dee ñu ne léegi yàlla, déedéet.
D'accord, léegi yéen bi ngeen robee ba pare, actuellement nii yow xamoo ba xam ci lan nga nekk fu mu nekk.
Dara.
Dem nga hôpital, est-ce que pour laaj?
Man samay garabu bopp kese laa jënd ba fi mu nekk nii, xam naa ni affaire baa ngi dañ. Nga yor sa ay doom sa kër, samay garabu bopp rek laa jënd. Jënd naa plus de 60 000 francs, 70 000 francs garabu bopp. Loolu moo ma sauvé, billaahi, loolu moo ma sauvé, parce que j'avais les mêmes symptômes que ma sœur. Covid laa yoroon, samay garabu bopp laa fajoo ba fi mu ne nii maa ngi sant yàlla. Ñu bàyyi la ngay doxantu, nga def test depuis 4 jours, test génnul.
Kon da nga jàpp ne maanaam feebar bi lu mu gën a bëri nii, autorités yi dañ ci am part de responsabilité.
Bu baax a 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 baax. Déjà oxygène bu maintenir place amatul, mais qu'on te maintienne en vie le temps qu'une place se libère. Mais oxygène amul. Diouf Sarr toog nan y a pas manque d'oxygène, on peut pas tolérer ça. Nous on est de Yoff, xam nañ ko bu baax.
Wax boobu wérul.
Wérul, wérul. Li ñuy def ci pont yi, li ñuy di ko def ci politique bi, nañ ko def ci askan bi, askan bi mën a dund. Yàlla moo ñu sàkkal bakkan, nit waru ko abrégé. Te fii suñuy politiciens ñoo abrégé suñu dund.
Tubaab yi ñuy dund ba 90 ans, barka Rasulaay, 90 ans, 95 ans, parce que seen gouvernement est assez fort pour jox leen ay garab, jox leen ay ñuy maintenir en bonne santé. Ñun fii 65 ans mooy daal nga dee.
Sa kàddu gu mujj la la.
Na politiciens yi dimbale ñu. Diouf Sarr dimbale ñu. Philippe Senghor, nit ñaa ngi dee. Diouf Sarr, Philippe Senghor, nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi dee.
Li am foofu moo am ci yeneen hôpitaux yi.
Moo am fépp, moo am fépp. Tout le monde, ñëpp a ngi yuuxu, ñëpp a ngi yuuxu. Les cas li ñuy enregistré nii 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 naan 700 cas, c'est 1000, compté wuñ leen.
D'après yow ëpp na loolu.
Kenn waxatu ko.
Est-ce que ñi nga xamante ne dañ leen di testé comme sa classe gii nii, ñu testé leen, seen résultat génnul, dañ leen di testé comme ku am ku positif?
Comprendre ma li nga wax.
Cas positif lañ la compté yow, comme testé nañ la ba pare te seen résultat génnagul.
Génnagul.
Te bëri na ñi mel ne yow.
Bëri na, ñun ñëpp on était en contact. Man maa fajul sama bopp nii nii ba wér, résultat yi génnul. Suñu waa kër ñëpp a daw defi ji. Benn résultat génnul. Lendemain tabaski lañ ko def ba tey. 4 jours génnul ba tey. Léegi yow nga yor sax teg ñeneen ñi. Les autorités sont là toog. Li xew ci dëkk bi lañ bëgg Macky Sall génn réglé ko. Xaalis bi nekk ci réew mii nii mu def ko ci hôpitaux ñu mën a dund, bu ñu lekkul sax ñu dund. Am naa lu ma métti.
Cey waay jële, cey waay jële.
War de.
Yàlla dolli sutura.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Il faut moom it mu xam ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu fajukaay ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan de. Matériel bi moo fa amut. Ñoom ci boppam ñi ngi fa district sanitaire bu Saint-Louis. Ñu ngi wax ni médecin chef ba moom it génn na àdduna. Donc ñaata ci ñoom ci lim ñi ngi wax ne mat na 400, ñi naan 450 ci ñoom ñoo xam ne faatu nañ. Te foo leen fekk dawuñu, ñi ngi au front di faj nit ñi. Donc ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan, ñi ngi def li ñu mën ak li ñu mënul sax.
Walay.
Dafa fekk ni kay booy xeex dañ la war a jàppale ci xeex bi.
Walay walay.
Ñu war a jàppale ci xeex bi. Yow ngay obligé dem boo amee malade da nga obligé wëri oxygène sa bopp, yaa koy wëral sa bopp oxygène bi.
Allahu akbar.
Pour mu dund. Léegi rek la ma am kenn ku ma message.
Moo ñu bëree bëri message yi.
Nee na ma benn hôpital ci Dakar fii dafa am koo xam ne dafa war a accoucher, doom bi siège lay ñëwee, maanaam mënul accoucher normal. Ñu ne ko mënuñu la jël, mënuñu la opérer parce que oxygène bi ñu amoon yóbbu nañ ko ci cas Covid yi.
Ci ti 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 ti.
Donc dafa mujjee retourner moom dem. Léegi kooku nu muy def? Mënul accoucher voie basse.
La ilaha illallah.
Nu muy def? Nu muy def? Nga yow nga ñëw hôpital déjà, yow boo ñëwee rek fi mu toll nii protocole Covid bi lañ lay jox. Protocole bi lañ lay jox. Ñoom Azicure ak ñoom seen garab yooyu lañ lay jox, ne la demal nga jël sa traitement. Defal la test nag, ne la demal nga toog nga xaar test bi génn. Test bi léegi mën na jël plus d'une semaine pour mu génn. Léegi en attendant yow looy def? Da ngay xëy liggéey. Bu dee feebaroo yenn tëdd yi, da ngay xëy liggéey jaxasoo nit ñi parce que kenn waxuloo da nga Covid wala Covid oo.
Waaw, xam nga loolu tam problème.
Léegi entre temps ñaata nit nga ko wàll?
Tabaski ba.
Bu dee nit bu responsable bul, ñaata nit nga ko wàll entre temps?
Non, mais loolu amul responsabilité parce que tamit mënoo toog.
Mënoo toog.
Mënoo ne dañ ma defal test benn bu doon dañ la jox alaaji ne la fii ak 3 fan di nga jot résultat yi wala fii ak une semaine.
Ok, bul génn.
Bul génn nga toog.
Waaw.
Mais yow boo xamulee kañ la, doo liggéey.
Waaw.
Alaaji.
Ok.
Doo liggéey.
Xamoo ba xam Xamoo ba xam am nga comme.
doo dem marché. Ah, doo doxi say soxla.
Ok.
Am na koo xam ne dafa def test bi.
Ok.
Dafa def fa feebar ne xaama def test moo gën a prudent, mu dem def test. Test bi génnul, test bi génnul, test bi génnul. Ba mujj bi moom mi ngi jël protocole bi, mi ngi koy utiliser. Ba mujj bi mu def test xam am na test rapide yu ñuy def. Mu def test rapide bi mu négatif. Xam nga kon virus bi nekkatul ci moom. Ba mu amaat ay quelques jours ñu joxaat ko test bi mu positif. Testam ba mu defoon bu yàgg ba.
Waaw.
Moom positif na. Léegi moom bu doon génn na dox rek ñaata la ko wàll? Heureusement ba génnul.
Mais suñu benn dëkkandoo barki démb foofu la moom fekk, xam nga man ci ginnaaw hôpital bi.
Vraiment il faut ñu dimbali nit ñi.
Dalal jàmm.
Waaw.
Sama benn dëkkandoo fekk ma fa, loolu la ma wax. Def test ba pare ñu ne leen dem leen ñibbi. Mu ne déet, man non seulement damaa feebar, damaa ñëw pour faju. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Mais ku def test tamit ba pare.
Di nga xam.
Ah, mais nga ne ma naa ñibbi, nu may ñibbee bu dee damaa corona? Ma yegg ca koñ ba jox ko ñëpp.
Da ngay ñibbi. Da ngay ñibbi.
Sumeer ñëwal pip.
Wax dëgg yàlla.
Wala kii la. Kan la?
Da ngay ñibbi de.
El Hadj Pape Alé.
Ok waay Pape Alé, ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Jaajëf waay, ana foo toll nii?
Waaw, ma ne foo nekk nii?
Maa ngi ni Castor.
Aywa.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic se poursuit sur la 89.7. Sànq rek, nous sommes passés au niveau d'intersection Cité des Eaux. Foofu la tey amul jafe-jafe, da ngay ñëw rek tegg seen tànk sur la pédale, daal di wéyal seen circulation. Mën ngeen ko jaaxee sur les deux voies front de terre pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal vers Xaar Yàlla, doore ko nag Saint-Boulevard, foofu la amul jafe-jafe. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo choisir l'autre sens, à savoir axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté l'échangeur de Hann, précisément rond-point sortie de Maristes, foofu la aussi amul jafe-jafe. Seulement tout autour du rond-point sortie de Maristes, foofu la mu am quelques ralentissements. Bu dee nag sur le tronçon ralliant Cité des Eaux vers Castor jaare ko Sodida, foofu la aussi c'est pas compliqué. Certes, nous avons noté beaucoup de véhicules qui ont choisi ce tracé, mais teewul mën ngeen fa jaar. Intersection bu Castor waxi na fi, foofu la aussi c'est nickel. N'importe quel sens vous venez, mën ngeen di progresser, rawatina nag ñi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko du côté de Liberté 5, wala sax ngeen bëgg a progresser sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté marché HLM, foofu la aussi c'est pas compliqué. Pareil aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal vers rond-point zéro élage.
Aywa, jaajëf waay. Aywa Sumer, ñëwal.
Intégrer une grande école. Le groupe ISM, pionnier et leader de la formation en Afrique de l'Ouest depuis 30 ans, vous ouvre ses portes en licence ou en MBA Master. Construisez dès maintenant votre carrière professionnelle en intégrant l'un de nos campus situés un peu partout au Sénégal. À Dakar.E, Thiès, Kaolack, Saly, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor. Optez pour une formation de qualité en gestion management, informatique, digital, droit ou encore sciences politiques et relations internationales. Plus d'infos sur le www.groupeism.sn ou sur WhatsApp au 221 76 224 19 40. Osez l'excellence, intégrez le groupe ISM.
Gubi moo ñu saf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saf di la jox ca warte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte, mooy mos mosaat.
King daal, King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson. King Boisson.
Les plus beaux cadeaux sont toujours bien emballés. Cérélac, vos céréales préférées arrivent. Bien emballées dans un nouveau format spécialement conçu pour vous et votre bébé. Retrouvez tous les bienfaits des céréales naturelles, des vitamines et du fer dont votre bébé a besoin tous les jours dans un nouveau format plus abordable. Cérélac, c'est tout bon, maman.
Plus d'informations sur bbnli.com.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xewal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaaw la gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Teranga xalal na leen yoonu États-Unis. Waaw waaw, ak mbégte lu rëy la leen Air Sénégal indil ba ñaari vol ci semaine bi ci yoonu New York wala Washington. Li ko dalee 479 000 francs CFA kese ci dem beeg dikk bi. Jënd leen gaaw seeni billet balaa 31 octobre soo leen bëggee tukki fii ak 31 décembre ngir mën a bànneexuwaale ci ñetteelu bagage bu 23 kilos bi ñu lay baaxee te doo fay dara. Ngir bépp leeral, dem leen ci agence Air Sénégal bi leen gën a jege wala ci www.flyairsénégal.com. Air Sénégal, Esprit Teranga.
Man wax dafa neex waaye dégg ko raw te mën a dégg lees waxul yow.
Seen émission Kawtef ci Zik FM di am tous les dimanches à partir de 21h ba 23h. Kawtef di waxtaane lépp lu jëm ci fait divers, li ci biir kër yi ak li ci mbedd mi. Seen émission Kawtef ngeen di ci ànd ak Fall Ndiaga, Aminata Paye ak seen invité yi seen xam-xam màcc ci thème bi ñu tànn. Jàpp leen Kawtef ci Zik FM 89.7 tous les dimanches 21h jàpp 23h. Kawtef.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox cawarte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi. Léegi ak Free Money, ñëppay nekk xale carte Gab.
Achat sécurisé sur Internet, retrait d'argent dans tous les GAB, achat en magasin au Sénégal et dans plus de 210 pays.
Pas besoin d'avoir un compte en banque. Il suffit d'avoir un calpe Free Money pour avoir une carte Free Money Mastercard.
Ouvre un calpe Free Money au dièse 150 dièse ou sur MyFree et rends-toi rapidement dans une agence Free pour bénéficier de l'innovation qui libère tous les calpés.
Ak sa carte Free Money Mastercard di Free ci sa calpe.
Vous êtes titulaire au moins du BFM ou équivalent. Le centre sectoriel BTP de Diamniadio vous informe de l'ouverture des dossiers de candidature au concours d'entrée 2021-2022 dans les filières bâtiments, maçonnerie et béton armé, travaux publics, voirie et réseaux divers, plomberie, installations sanitaires, électricité bâtiment. Pour plus d'informations, adressez-vous à la direction des examens, sise en face Sénélec Castor, aux inspections d'académie, aux centres régionaux d'orientation scolaire et professionnelle ou au centre à Diamniadio. Ou appelez-nous au 77 740 17 79. Date de clôture des registres le vendredi 13 août 2021.
Chimère. Waaw, xam naa ne doy na waar de.
Ah, baax na.
Am na ku ma yónnee message ma am na clinique yi, alaaji, pour nga dugg ci. Clinique yi privé.
Waaw.
Caution 1 million ngay joxe. Boo amee malade ngay joxe caution, ñu doog la hospitalisé.
Ah.
Ah waaw, oxygène bi ci boppam cher gi mu cher mar d'Italie. Yal na Yàlla doon.
Jéggi dayoo. Fi mu toll nii de moo gën a jar.
La ilaha illallah.
Buñ demee ni boo amul xaalis nga faatu, fa lañ toll.
Salaam.
Fa lañ toll de. Da nga doon wax tey lu am solo ci matinal bi ma lay déglu tey, mooy biñ demee ba deuxième vague bi di ñu ne jeex na, dañoo installé woon ay CTE, matériel boobu anam ma dégg tey nga koy laaj, muy laaj bu am solo.
Alaaji, dañoo defoon ay centre de traitement épidémie.
Ba aéroport bi fële.
Ñaajoog Aéroport moom def naa ne mi ngi fi.
Installé lépp.
Ubbi waat nañ ay CTE.
Ah non.
Mais léegi matériel boobu fa njëkkoon nekk.
Waaw.
Non mais yow alaaji. Mais lan mooy ndawi mbas mi génnul réew mi léegi? Ñu ne zéro cas, ñëpp wér nañ. Nga dajji centre yi. Waaye léegi bi ñu dajjee centre yi tamit ba pare, matériel ba anamu? Ma jambal Jaañ de lii la posé woon question. Ana matériel yi nekkoon ci biir baas yi?
Docteur Niang itam.
Ah, anañu?
Wax Ndiaye. Dañ xaar rek. Kalaame nañu ko. Ku am dëgg yomb kalaame day gaaw wuy ji.
Non, mbir mi sax dafa, xam nga la moo tax jarul kalaame. Ah. Werante nangam moom tekki rek. Diw lii an bagage yi dañ koo jaay, dugg na fii génn fi, alaaji. Yow kay génneel bagage yi ñëwoon ñu.
Kese.
Bañ dajjee centre yi, bañ leen dajjee.
Kese.
Matériel yëpp fii lañ ko dem stocké. Ngeen jël seen caméra RTS yi. Dem filmer. Wane lépp ni li.
Ba pare wax docteur bi ne ko wan ñu benn clinique boo xam ne yow dox nga ba fekk fa benn matériel public.
Waa télé bi waa régie bi wàññi seen télé bi ñoom itam.
Kese, kese, kese. Kese.
Ah.
Kese.
Sumeer woo ñu Bakary waay.
Kese. Kese.
Ah.
Dëgg yàlla.
Alaaji. Chimère. Troisième test bi nag, parce que Ibrahima Dasuki moo nekkoon premier test bi. Troisième test bi.
Boobu kay.
Woo ko Woo ko waay mu wàññi.
Mat na tës de.
Boobu kay du tës, leçon la.
Dégg nga loolu, alaaji? Ah, la ko ndaw sa daan def ak yëpp de, loolu kii la, dégg nga.
Waaw, leçon la.
Léegi.
Ñoo doy waar.
Xale bi.
Waaw.
Moom it dafa feebar. Waaye du corona.
Ah, d'accord.
Mais feebaram bi moom, li ci doy waar mooy ah, lii sax xam nga ku amul jabar la daan faral di dal. Ngay fo si sa awra, ngeen baal ma, di def yoo xamante ni daal.
Mballu.
Waaw, détail yooyu daal, waaye daal xam naa ni daal laaj ci yegg.
Ah kay, ah, am njàng la day man di xibaar ka.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk.
Lay loolu du bàkkaar.
Déedéet, xam naa du bàkkaar di. Ah, da du bàkkaar fan? Bàkkaar yi lan? Ah, bàkkaar.
Mballu
Ah, bàkkaar kay. Dama ne léegi ci yooyu mu ne nag moom.
Waaw.
Moom daal xam naa ni daal dafa mel ni ca loola lay gën a yëgee boppam sax ka bu nekkee ak madame.
Ah.
Waaw, loolu tam jaaxalu la.
Ah ah ah.
Amantulaay wala du noonu?
Ah ah.
Loolu xawul doy waar, alaaji.
Nga ni loolu lay gën a yëgi boppam mu nekkee man.
Waaw.
Ah, kooku feebar boobu doy na waar.
Ah, baax na. Léegi xaaral ma teg ko ñu déglu. Sumeer, ñëwal. Tey doy na waar de.
Sama feebar bi feebaru kii la, sama awra bi may génne ay ndox, mais lu may jox daal ay kii la, mballu. Même su ma sekkee ak rapport ak jigéen, foo su ma sekkee ak rapport ak jigéen ba pare, foo ma defaat mballu yi pour ndox bi génne, pour ma mën a am jàmm sama yaram. Loolu nag avant may takk jabar daluma, mais lu ma takkee jabar la ma dal.
Ok, kon am nga jabar?
Am naa jabar, waaw.
Ñaata doom nga am?
Non, amaguma doom. Lu ma takkee jabar yàggul, septembre 2019 laa takk jabar.
Ok, yow avant nga doon takk jabar, da nga daan téye sa awra bi di ci fo?
Non, du ma foo noonu. Non, du ma foo ci awra bi. C'est que ndox bi mën naa toog 10 jours wala 11 jours, affaire bi du ñëw ci ma.
Non, mais lan mooy génnee ndox bi? Yow yaay nekk ci sa awra bi?
Voilà, non, man maa ci nekk, man maa ci tëdd noonu, man maa ci tëdd noonu, man maa ci tëdd noonu pour mu génn. Comprendre fi may waxee? Léegi mën naa affaire bi daal lu ma ko mën a maîtriser bu passé 11 jours, 11 jours daal mën naa toog du ñëw sama xel, du ma ko mën a def par yenn saa yi. Mais su passé 11 jours yi du ma ko mën a passé, du ma mën a toog daal un mois te defuma mbaalu bi pour ndox bi génn.
D'accord, léegi lu ma bëgg a xam li, yow balaa nga doon am jabar daawoo ko def?
Non, avant may am jabar daaw ma koon def.
Bi nga amee jabar nga ko commencé def?
Bi ma amee jabar bi ma dab.
Lan léegi lan moo tax nga koy def bi nga amee jabar, bi nga xamee ne boo demee ba soxla sa bopp, sa jabar mu ngi fa?
Non, man loolu comprendre ma ci dara, ndax bu ma ko su ma demoon hôpital, su ma amoon lu may demee hôpital, xam naa lan moo ma dal, xam naa lu ma Man je ne sais pas, xaw ma ko, wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Lan moo la dal yow?
Su ma la nee xam naa ko, damay wax lu ma neex.
Waaw, dama ne avant nga doon am jabar daawoo ko def, waaw wala déet?
Non, bu may am jabar daaw ma koon def, comprendre, daaw ma koon def.
Bi nga amee jabar nga ko commencé def?
Waaw, bu ma amee jabar la ma dab. Te xam nga yenn saa bi su ma bëggee sa kër sama jabar ni rapport, par yenn saa yi damay commencé rek, day sumeeku rek, par exemple day sumeeku rek, ma war a dal, ma war a tëdd.
Nga yëg sa bopp.
Ma damay yëg ci sama bopp, mais damay gaaw a wàcc avant par seconde affaire bi day wàcc, du ma mën a continuer, du ma mën a tëdd ci kaw.
Est-ce que jàppoo ne yow li nga nekk ci sa awra bi di ci foo chaque jour moom moo waral loolu?
Ah non, xam nga mën na nekk loolu, mais xam nga loo xamul tamit mënoo wax mën na nekk loolu. Mais xam nga man kon dem naa hôpital bu yàgg, ñu wax ma lii moo la dal, lii ak lii ngay def pour mu bàyyi la, wala lii ak lii la, mais xaw ma ko. Comprendre nga, jaaxle moo tax ma ñëw ci rajo bi. Te tamit am naa ci yaakaar, man am naa yaakaar ci Ahmed Aïdara ak El Hadji Mansour Diop ak Mantoulaye. Yàgg naa leen déglu 10 ans, 10 ans ngi nii, 2011 ba tey maa ngi leen déglu, 10 ans ngi nii, am naa ci yaakaar ci ñoom lool, ak Bougane Gueye Dany, am naa yaakaar ci ñoom lool. Te dama lay wax leen, man ci fulla ak fayda dama ñëpp xamee, mais boo gisee ma ñëw fii nii damaa jaaxle. Te xam nga tey nañu waxante dëgg, bu tàkkee xale bu ndaw nga indi ko sa kër, feebar dab la, nga xam nga ndax tamit muy toog di la xaar, xamoo bu nekkee bu ko bu yàgg ko continuer sa sëy normal.
Léegi doguma la, yow doo séq ak sa jabar dara kon?
Non, dama sekk ak moom.
Tey moom mi ngi yëg boppam, yow mi ngi yëg boppam ni nga yëgee sa bopp.
Non, moom dina yëg boppam, mais xam nga tey su nekkee da nga déclencher pour sekk ak moom rapport, affaire bi relation bàyyi.
Boo demee bay war a séq ak moom.
Voilà.
Maanaam sa awra bi dafay wàcc.
Voilà, day wàcc carrément, mais parfois nag ma def ak moom sans problème, comprendre. Mais xam nga loolu moo tax man xaw ma exactement lan la. Moom wax na ma, nee na man est-ce que doon dem hôpital, ma ne ko ah, instant bi nag amaguma solution, moo tax ma ñëw ci rajo bi, xam naa fii rajo solution la.
Te yow même bu fekkee ne séq nga ak moom, def nga ak moom rapport, après il faut yow tamit nga nekk ci sa awra bi ba daanuwaat.
Waaw, foofu loolu am.
Léegi nag man loolu laa xamul lan moo ma dal exactement, loolu ban genre feebar la.
Léegi yow parfois da ngay toog, sa xel dafay nekk ci jigéen, te sa jabar nekk ci kër gi, mais doo dem ci jigéen, doo dem ci sa jabar, da ngay dem tëju sa ruq.
Waaw, loolu guddi la may dal, guddi. Xam nga par exemple guddi su ma tëddee, su ma demee ba guddi ay 1 heure du matin yooyu wala 2 heures, su ma yeewoo rek.
Fekk soxna si mu ngi nelaw.
Waaw, soxna si muy nelaw. Su ma demee sa kam moom bu ñu nelaw, bu mu tëdd nelaw, après damay yeewu ay 3 heures wala 4 heures, ma dem sawi, ñëwaat dugg, après kii affaire pour mu génne. Mais parfois nag, comme ni ma la wax rek, parfois nag bu ñëw sama xel carrément, ndax su ma nelawee jour boobu du ma sekk ak moom dara. Su ma nelawee dara du ma dal. Su ma nelawee daal du nekk sama xel, du may nelaw rek daal. Su ma bidantee daal nelaw, yeewu ay 7 heures, du ma ko def.
Da ngay faral di seetaan ay film porno lu bëri?
Non, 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 mais yooyu du samay affaire.
Léegi yow loolu boo koy def doo seetaan film porno, sa xel du nekk ci dara daal.
Loolu sama xel lay nekk. Moo tax man maa ngi xalaat ndax est-ce que psychologue la war a gis wala ak yooyu noonu, loolu yëpp kii war na sama xel. Mais xam nga rek loo xamul moom foog nga kii. Mais su ma amul lu ma fajoo, su ma amul lu may fajoo, dem naa faju ji. Da toog loo tamit jom jàmbur mu nekk xale bu ndaw nga takk ko, te yow yaa dem seen kër ni ko dañ ko bëgg te Yàlla rek tax, moom tamit mu ñëw di la muñal, nga ànd ak feebar, xam nga loolu dafa.
Léegi lu ma bëgg a xam mooy maanaam soxna si moom, maanaam saa yu la soxlaa, yow parfois ñaata yoon ci semaine bi ngay dem pour war a séq ak moom, doo mën dara?
Non, nee naa la su ma bëggee sekk ak moom dara, su affaire bi relâché du ma ko mën a def. Daf may ne est-ce que léegi duñ xaar ba ci kanam bu ñu ko defee ci heure bi? Su ma ko bëggee ci heure bi nii, daf may ne est-ce que léegi duñ xaar ba ci kanam ñu xool dina kii waat, comprendre fi ma
Su fekkee ne yow dem nga ba ngeen di foo ba nga bëgg a def ak moom rapport, affaire bi bu wàccee il faut nga toogaat benn
Waaw, nee na ma est-ce que doo bàyyi ba ci kanam tuuti ñu xool ndax dina kii. Après ma ne léegi xaaral ñu tëdd ba ay 2 heures, 3 heures du matin yooyu, ñu xool ba xam ndax dina dem. Après des fois nag damay yeew, affaire bi du day bañ, comprendre.
Des fois nga essayé mu jàll.
Des fois ma essayé, ma insisté, mu dem, comprendre fi may waxee. Loolu kese la. Mais sama boo gisee ba ñëw fi jaaxle moo tax, ndax man damay liggéey, liggéey lañ ma xamee. Man sama papa sax ñëpp xam na ni liggéeykat la.
Waaw, d'accord. Léegi yow est-ce que parfois xam nga ne maanaam li ngay nekk ci sa awra bi dafa bëri, mën na causer dégâts boobu? Est-ce que parfois doo bësante ak loolu noonu pour bañ ko def, même boo ko bëggee nga bësante ak sa xol, loolu doo arrivé?
Mu bës sama xol, c'est que affaire bu la kiiwee si sa yaram daf lay ëpp doole. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Forcément da nga koy def.
Non, loolu moom bu nekkee sa xel moom foog nga def ko, parce que su ma la nee mën naa toog lu mat 11 jours wala 10 jours, ci la yem, ma bañ ko def, ci la yem, mais du fa passé, du ma mën toog.
Foo nga mën.
Foo ma def ko.
Boo koy def, maanaam boo tëddee sa biir néeg, chaque jour boo tëddee sa biir néeg la lay arrivé quoi.
Su ma tëddee sama biir nekk la may arrivé, sama laal rek su ma ko tëddee la may arrivé ay guddi, comprendre fi may waxee, lay ñëw sama xel.
Te boobu bu ñëwee sa xel, soxna si mi ngi tëdd, doo ko jéem a yee pour nga séq ak moom?
Non, sama xel bi après du dem foofu, du dem si soxna si quoi, comprendre, parce que nelaw na, tëdd na, te même su ma sekkee ak moom rapport nii pare nañ, après daal ndox bi daal foo mu génne, man xaw ma loolu ndax
Boo seeg sa soxna, sooy seeg sa soxna, ndox bi dina génn?
Ndox bi parfois dina génne, parfois nag ndox boo xamante ne dina daanu carrément carrément, déedéet. Parfois nag ma daanu carrément carrément, ma xa yëg ne daanu naa, mais parfois nag mën naa dem boo yëg du ma yëg sax daanu naa ci moom.
Mais loolu yëpp moom mi ngi lay wax ne moom saa yu ngeen séqee rek, même boo demee de ba séq ak moom, moom mi ngi satisfaire.
Non, moom dina sentir parfois. Affaire bi du question góoreewu ma quoi, du question man aw ma ngóora, mais man xam naa ne feebar boobu daal, man jàpp naa ne daal feebar xaw ma na jinne la wala daal feebar boo xamante ne su ma demee hôpital mën naa faju. Loolu moo waral samay tànk ñëw fii. Léegi nag am naa ci yaakaar Alaaji Amady Dara ak Alaaji Mansour Diop. Dëgg Yàlla am naa si ñoom yaakaar, ak Mantoulaye ak Bougane, am naa si yaakaar si ñoom. Te man tamit li ma lay wax, Yàlla rek, Yàlla suñu borom moo ko seede. Seen rajo 10 ans a ngi nii maa ngi déglu seen rajo, seen fidèle auditeur la, rawatina Ahmed ak Alaaji Mansour Diop. Bi mu ñëwee 2012 ba tey, Alaaji Mansour, man maa ngi déglu rajo Ahmed Aïdara tamit wa kaza.
D'accord, mais boobaak léegi bi la affaire bi commencé arrivé ak léegi, mosoo dem hôpital?
Musuma dem hôpital.
Ok, mosoo dem tamit ci sëriñ?
Musuma dem si sëriñ.
Kon instant bi da ngay dem nii rek, da ngay dem nii rek.
Ah, su nekkee amoo loo fajoo, da ngay dem si sëriñ nii, doo dem gratuitement.
Mais dama xool ba xam affaire bi nii yow yaa ko causé, li nga doon masturbé wu moo ko causé ou pas.
Mun na nekk, mais xam nga tamit hôpital doo demee noonu boo demee.
Ok.
Voilà.
Léegi D'accord, léegi tamit mosula arrivé avant nga doon am jabar?
sëriñ tamit noonu la.
Bi nga amee jabar rek nga ko commencé di def?
Non. Bu ma demee ba am jabar si lu ma dal, comprendre. Mais nag dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Li feebar dafa métti, dafa métti si sama yaram, parce que parfois boo ko defee dina la sonal. Xam nga rek loolu bu nekkee si yow, ñaanuma Yàlla mu dal kenn kenn si àddina, ndax baaxul, da lay sonal si sa yaram, parce que lu ñu koy waxee bu day jàpp sa yaram, bu loo boo ko defee ba pare, boo yeewoo parfois day jàpp sa yaram, sa yaram bi daal. Man sama yaram day jékki-jékki rek métti, du ma xam lan la. Man damay wax man tey damaa sonn de, mais xam nga rek du ma xam lan la, mais sama xel day dem ne ah li nga koy
Parce que benn yoon nga koy def wala deux fois wala trois fois?
Waaw, exactement, ñett yooyu foofu lay yem.
Di nga ko def parfois trois fois ci journée?
Waaw, parfois noonu, waaw. Parfois su ma ko defee nii, su ma yeewoo ay 2 heures wala 3 heures, su ma ko defee mën naa bàyyi, mën naa nalawaat, yeewu 7 heures, affaire bi nekk sama xel ma def ko.
Soo ko defee pare da ngay dem sangu ji. Comme ku sëy ba pare quoi.
Waaw, non, damay dem sangu. Man chaque jour damay sangu, su ma yeewoo sangu, après si damay déglu sa rajo ba pare.
Non, boo ko defee ba pare laa wax. Saa chaque instant boo ko defee 3 jours Ci trois fois ci jour bi.
Waaw.
Chaque instant boo
Xam nga heure yi day tëbante, mais si même jour la rek su ma yeewoo, xam nga guddi lay doon wala fajar. Après su ma yeewoo damay sangu, damay liggéey.
Journée bi doo ko defaat?
Non, si journée bi non, loolu même kii bi la quoi, si guddi bi.
Ah, ci guddi bi da ngay enchaîner trois fois.
Ah, mën na enchaîner trois fois, comprendre ni fi may waxee. Loolu la. Loolu moo waroon doon samay tànk fii nii. Léegi nag am naa ci yaakaar ci Ahmed Aïdara ak Alaaji Mansour Diop ak Mantoulaye ak Bougane.
D'accord, yow daal da ngay lancer appel comme quoi que ne képp koo xamante ne dégg na la te mën la faj.
Mën Dëgg Yàlla, en tout cas daal man fu mu toll nii ku may jàppale ma faju.
jàppaleel te Yàlla. D'accord, merci.
Waaw, merci beaucoup.
Ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla. Ah, en tout cas daal alaaji, ñaare mën na ne dem kër docteur wa ilaa mu dem faju ci.
Si ay ñaan.
Waaw, bu dee dafa am ay mbirum rabak yi ñoomin seen. Ah, dem faju ji de. Dem faju ji kat. Ah.
Waaw.
Waxuñ ba léegi nii alaaji ne jëf ji muy def nii du bàkkaar de. Waxuñ loolu de wala? Moo bi nga tudd, moo bi nga tudd ne xale bi kat dafay mballu, ma ne la eh, nga ne ma déet.
Noonu la tudd.
Noonu la tudd di.
Ku ni bàkkaar la, waxoo dëgg.
Non, wax bi rek nga wax ko nii. Nga wax rek.
Wax ni nit dafay njaaloo.
Waaw.
Yow mi wax li nga wax bàkkaar la, du dëgg.
Njaaloo nga kay ka ko def.
Njaaloo njaaloo la tudd, sàcc sàcc la tudd, jëw jëw la tudd, mballu mballu la tudd. Istibna lañ koy wax ci arab, ci fiqh. Def gi bàkkaar la. Muy sabab sa génnut màndi yu ci yow.
Waaw, def jaay bàkkaar moom.
Jëf ji bàkkaar la.
Waaye diw mi
Waaye diw day mballu bàkkaar la, du dëgg.
Ah, tudd moo
Ñun duñu ay jaahil.
Tudd ne diw mi gayen da doon njaaloo rek, ñu ne la yow mi ko wax. Yow mi ko wax am nga bàkkaar.
Duñu ay Duñu ay faqiih de wala ay mufti de.
Tudd njaaloo rek.
Mais Yàlla dimbali nañu ci ak réer nag. Ba ngay jox ay leçons, ay conseils, ay orientation, dafay fekk nga métti wala nga dàq jàng nit ki.
Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi alaaji.
Nañu dal rek.
Yàlla na nu Yàlla suturaal, yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla aar, yàlla nu Yàlla taxaw, yàlla na Yàlla
Tàmm weddi, tàmm weddi, tàmm corriger. Istixdaamu raxma insaan, utiliser numéro nit. Zulmu la, tooñ la.
Waaw.
Boo jàngee diine doo utiliser numéro nit te amoo ci ndigal.
Alaaji du bàyyi de.
Loolu tooñ la. Xeexu njaago laa koy def.
Dëgg la kay.
Dinaa ko diw doom ba mu xam ni ba ngay jàng ñun tooguñu woon di seetaan.
Yàlla du Yàlla suturaal.
Ñaaw ba dee.
Yàlla jàppale.
Ba nga bind ma message looy seet. Mën ngeen a corriger waate torop.
Alaaji Simer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, Mantulaay ci bundoo yi ngi nii toog.
Yëngal sa sacré kay mbalu la tudd.
Alaaji Njaago Ndoye.
La tudd de. Alaaji Mansour Diop miin Màkka miin Madinatul Munawwara ngi nii toog, di xaritu njaago yaa ngi nii toog. Te ma bëgg mu jël jikko Ibrahima da soqi mu bañ rek.
Muñul.
Alakal la doneel surtout ku tedd ki borom maaw barrière or ba ca Médine bandi si bandi xori Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye. Di leen jokkoon dig daje suba incha Allah.
Seen application yónnee ak jot xaalis bu jógee bitim réew ñëw fii ci Sénégal te doo fay dara moo leen doon may seen émission Teuss Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11.